Wolofal wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci 8 waxtu, ñu si ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Mbacke Mbuub, borom baatu wolofal bi. Baye Mbacke Mbuub, lu Olof Njaay waxat.
Man ne leen kilifa daa am, ki ne faa nga am. Ñu ne ma bàyyi kan mooy kilifa? Kilifa mooy ki nga xam ne du yor ak pusoom di ñaw. Kilifa mooy ki nga xam ne day fekk lu yàqu mu defar ko. Kilifa mooy ki nga xam ne dina xam lu jar a wax mu noppi bañ koo wax. Kilifa mooy ki nga xam ne lépp loo ko wax mu dox ko ci lu baax, dana ci dox, dana ci wax. Kilifa mooy ki nga xam ne lu Yàlla wax moom la wax, lu Yàlla waxul waxu ko. Kilifa mooy ki nga xam ne li yonent bi santaane ak mag ñu baax ñi ci lay xëy, ci lay gontu ba ni muy demee ba jeexal. Waaye nag ki ne fàng kookee mooy ki bon. Ki ne fàng mooy ki xàmmewul ndeyjooram ak càmmooñam. Ki ne fàng mooy rusul Yàlla, rusul doomi aadama yi, rusul mala yi. Ki ne fàng mooy lépp lu ñuy def ci biir néeg moom ci mbedd la koy def. Ki ne fàng mooy jombul dara, jombul lu baax, jombul lu bon, jombul leen, lépp lu ko am xelam may rek da koy def. Kon Yàlla na nu Yàlla def kilifa bañ ñoo def ki ne fàng. Jërëjëf Baye Mbacke Mbuub, jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. Ñu ngi leen di jox daje ba suba ak jàmm ci beneen wolofal. Jërë ngeen jëf.